Alboje, alboje, alboje. Alwano kaseboje. Alboje. Usulani. Jarama, Pullo jarama, Sori Alassane jarama. Alboje, alboje, alboje. Alboje, alboje, alboje. DJ. Merci.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Machallah, machallah.
Mi salminii mo kala e innde mum e yettoode mum. Mi salminii, mi jaarii rewɓe Ilel. Mi salminii boobo am o, mi salminii ɓiɗɗo am o, mbo ngannduɗaa hannde ko koddigal waɗnoo minen. Kono mo ɓaŋi kam, mbo waɗi kam hoore mum. Hannde ko ɗo ndaaranmi Baba Cissé, ɗo ndaaranmi Mamadou Boli. Mamadou Boli ko voyage itti mbo ɗo galle am ɗo. Mbo ara min ngona gila bimbi haa kiikiiɗe. On hannde si yehi arti, wi kam, "Neene, mi ari liggoɗen." Mi yetti Allah e nelaaɗo muɗum. Mi yetti mbo, mi jaari mbo. No mbo anndu, ha, minen de men dogantanin tan ko ɓiɓɓe ɓe. Ɓiɓɓe ɓe waɗi minen doga. Hannde si ɓeen ngarti mbi minen yo neene men ngari mballondiren. No mbo anndu hannde, mbo woni jogii nano, mbo jogii ñaamo, mbo jogii yeeso, mbo jogii ɓaawo. Parce que minen dari haa tiiɗi, minen kaɓɓi, minen padi mbo pour ɓe ngara kamɓe ɓe ɓaŋa relève o. C'est ce qui est normal. Mi salmini délégation liggodooɓe e Njaaden. Si mi inni, mi limi han mi juumat. Kono kamɓe ɓe ni nganndi koye mumen. Mi salmini cellule Ilel o. Cellule Ilel o ko min woni coordinatrice, mais représenté hannde par Malan. Parce que Malan hannde mi wonaa ɗo coordinatrice, hannde ngonmi ɗo ko neene. Je suis à côté de mon fils, Mamadou Boli. Parce que neɗɗo si teddungal yonaani ma tan koyram yonan ma. Ñande mbo ari nde, ko mbo jippin valise mum o tan mbo ari galle am. Mbo wi kam, "Neene, mi ari, mi ari liggodoɗen e Mame Boye Diao." Mbimi, "Ah bon?" Mbo yo ha. Mbimi, "Ah, Duma, si a ari liggode e Mame Boye Diao han a fawi kam dongal de." Parce que ɗi wawno wonde hannde mi liggoda e Mame Boye Diao, mi yeccito, mi yita sukaaɓe am ɓe. Taw mino wulŋi. Kono hannde si a ari, a dufiima daala, mbiɗa kam a ari sippiraneede Mame Boye Diao, a sippiranaama potaaɗo sippiraneede. Parce que Mame Boye hannde ko kaaw ma, ko koto ma, ko fof maaɗa. Te ko ɓiɗɗo leydi ndi, ko ɓiɗɗo Kolda. Ɓiɗɗo Kolda mo ngannduɗaa jaɓɗo, jaɓɗo jeyeede Kolda. Neɗɗo ɗi waawi jeyeede Dula, mais salo. Salo wiya ma yo ɓe ko yimɓe tampuɓe, mi jeyoyaaka toon. Parce que anndi, hammani neɗɗo si i tampi han, wona neɗɗo o jaɓta ɗum ɓattaade nde yolnde. Awa Kolda noon, enen gite men ɗe ɗi mbojji. Mame Boye noon ɗi jogii tuufaay mo ngannduɗaa, Wi o ari fittande Koldanaaɓe gite mumen ɗe. Koldanaaɓe, ngudditen gite men ɗe, ndaare Mame Boye Diao. Mame Boye Diao wonaa ministre. Mbo wonaa ministre, mbo wonaa député, hay poste électif gooto mbo heɓaani. Ko mbo heɓi poste mo mbo jogii o, ko diplôme ji mum ɗi ngokki mbo, jaŋde mum nde okki mbo ɗum. Kono beru kal mbo jogii kal, mbo yo mi yehi mi renndoya ɗum e Koldanaaɓe. Woni waawno suɓaade to Dakar de, woɓɓe ko toon njiita heen siraŋeeje mumen ɗe e mberlo. Kono kañ mbo wiyo min ko to njibinaami to, neɗɗo ko ɗoon tiitorta, neɗɗo hampiɗorta ko ɗo jibinaa ɗo. Mbo ari noon, mbo toppiti yimɓe ɓe. Hannde mina anndi e woodi ngonɓe ɗo ɗi nganndi ko kaalanmi nin ko. Mbo toppiti yimɓe ɓe, mbo faalaaka goɗɗo ñale Kolda.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani liyafqahu qawli. Ginnaaw bi ma sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, bi nga xamee lépp li doom aadama li mu munta jëf moom lay njëkk a ñaan, Yàlla na ko jig. Yàlla ñu suñu jotaay ba nga xamee Mame Boye Diao moo ñu tax a toog, moo ñu ko jaral. Képp jigéen bu nekk nu mu toogee nii am na li muy def këram, waaye ngir Mame Boye Diao moo ko tax a toog. Yàlla nañ ko Yàlla jox ak borom yërmande. Di julli ci yonent Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam, di ñëw di nuyoo képp ku fi toog, ku nekk turam ak santam, te di ma bàyyi sama mag bi muy sama yaay, muy sama Adja Ami Sarr mi nga xam ne mooy suñu coordinatrice fii si Ilel. Nuyoo équipe bu nga xamee jigéen bu nekk mu ngi yor mbootaay, maa ngi leen di nuyoo. Ngeen jéggalu nag si kaddu olof ndax duma olof de. Man joolaa la. Di nuyoo tamit ndëkkandoor yi ñi fi nekk. Maa ngi nuyoo ñëpp, équipe bi nekk si Mame Boye Diao ak Jaaden muy Fabouly, maa ngi leen di nuyoo bu baax a baax. Ci kaw loolu ngeen xam ne lu ñu tax a toog mooy ngir Mame Boye Diao. Mame Boye Diao moo ñu ko jaral. Gis nañu lu mu liggéey fii si Kolda, fekkee jëlagul mairie depuis si xale yi, élèves yi. Gis ngeen ren convoi buy ñëw fii Kolda, Mame Boye Diao lu mu fi taxaw, macha Allah. Kon nag ñu ngi sant mbokk yi waa Kolda, du ma ne Ilel kese, waaye mbokk yi waa Kolda, ku nekk bu toogee mu xamal ni buñ Mame Boye Diao bu ñu rëccee daanu nañu. Dégg ngeen li may wax? Mame Boye Diao bu ñu rëccee ren nga xam ne daanu, moom rëccul de, moom ne am na li mu am ba pare, waaye yërmande moo ko tax a jóg Kolda pour mu jàppale mbokk waa Kolda. Kon
Tey boo leen gisee tey man ma ñëw, damaa yàgg kaasal Kolda, damaa yàgg taxawu Kolda, damaa yàgg xeex jafe-jafe bu fi mënta am te ma nekk fii wala ma bañ fee nekk, dama ciy wax ba ñu saafara ko. Problème gynécologue bi mooy ki nga xam ne mooy faj jigéen ñi, bi mu manqué man maa ko njëkk a wax, fekkuma fi, mais dañ ma ko wax téléphone, maa génn jeunesse bi ne leen génn leen ñu xeexal suñu jigéen ñi. Lu mel ni Kolda amuñu gynéco. Bi ma koy wax, kii di président conseil départemental kenn déggu ko, kii di maire bi kenn déggu leen. Mu doon loo xam ne waroon na nekk seen combat, ndax loolu moo tax ñu teg leen fii. Tey su ma sumee suma mbubu artiste ñëw taxawal Kolda, ma Kolda laa gëm, Ilel laa gëm, te Sénégal laa gëm. Dama ne jafe-jafe yooyu bu muy am kenn gisu leen. Tey suñu fayoon lumière bi ñu jàkkaar lool, ñu xool dëkk bi dafa lëndëm. Baba, suñu fayoon lumière yi ñu xool dëkk bi, dañuy gis dëkk bi nu mu lëndëmee. Mais monsieur le maire bi fi nekkoon, ça fait 8 ans, 8 ans la toog ci dëkk bi, ñuy jooy éclairage public. Mu doon loo xam ne lu minime la, mënoon nañu ko defaral. Ñu defaral ñu tali yi, inondation yi, ñu xeexal ñu ko, dimbali saafaral ñu ko, ba tax na du ñu am benn jafe-jafe. Xam ngeen ni lu tax ma ñibbisi mooy balaa campagne yi jot, dama bind li ñuy wax programme. Sama téléphone maa ngi ko bàyyi woon fee léegi léegi, mën nañ ma ko jottali s'il vous plaît, kaaw téléphone nañ ko dow table. Dama bind programme Programme bi, bi ma ko bindee, dama ci waxtaan ak candidat yépp. Ci candidat yi, dama ci waxtaan ak sunu papa Sanusi Diakité, dama ci waxtaan ak Bamol Balde, dama ci waxtaan ak Bibi Balde, dama ci waxtaan ak Doura Balde, te dama ci waxtaan ak Mame Boye Diao, muy ay candidat. Parce que dama leen wax ne man damay ñëw dimbali askan bi, waaye jafe-jafe gi askan gi di dund, dama ko bind pour ñëw laaj leen yéen lan ngeen bindal askan bi. Mais bi ma leen ko laajee, amul kenn ku jóg won ma programme ku dul Mame Boye Diao. Léegi nag, man nga xam ne damay xeexal askan bi, damay xeexal waa Kolda. Waa léegi su seen jafe-jafe yi bu amee ku ko mën a saafara, ba pare moom ci boppam mu am programme pour dimbali Kolda yi. Su ma nekkee artiste te bëgg dëkk bi, damay kaasal dëkk bi, damay sumi mbubu artiste bi, ñëw ànd ak yéen sur le terrain. Fu jeune nekk, fu jeunesse nekk, mu gëm ma, maa ngi koy woo mu ñëw xeex ak man ci xeex googu. Bi ma ñëwee, gis naa Ta Ami Sarr, woo naa Vieux, woo suma mag Samsu, woo Adama, woo jeunesse bi, ne leen kaay leen. Lii lancement la. Bërki démb dégg nañ ma génn pour artistes yi, ñi nga xam ne jot naa wax ak ñoom. Ma génneel leen, ne leen yéen ngeen ne bëgg ngeen ànd ak maam, man dinaa jóg ma wax ne bëgg ngeen ànd ak maam. Mame Boye Diao, suñ ko tànnee, suñ ko tànnul, ñun gisuñu loolu de. Xam nga lan la ñu gis? Mooy moom la ñu soxla. Dama bëgg ngeen dégg benn affaire bu baax. Ñun kenn duñu tànnal sunu njiit pour defar Kolda. Dañoo tànn ki mën a defar Kolda ak ku bëgg defar Kolda. Te kooku Mame Boye Diao dong dong moo ko mën a def. Alors man, j'ai décidé ak ñi ma àndal, suma tante yi, suma sœur yi, suma frère yi, ñu booloo ñun ñëpp, ñun sunu biir. Nee nañu mbooloo mooy doole. Donc sunu mbooloo gi ko tànnul, man gëm naa ne mën na nekk candidat. Te dama bëgg yéen ñëpp ngeen ànd dimbali ko. Mame Boye, li mu am ci xam-xam weesu na nekk maire. Xam nga yéen mairie bi ngeen gis, man li ma gis ci Mame Boye, ñaari yoon laa toog waxtaan ak moom, ñaari yoon laa toog waxtaan ak Bibi, ñaari yoon laa toog waxtaan ak Doura. Li ma toog waxtaan ak Sanusi moom mënuma ko compter, waaye xam-xam bi ma gis ci Mame Boye dépassé na frontière u Kolda, dépassé na frontière u Sénégal. Kon dama bëgg ngeen gëm ne Mame Boye mën na nekk maire, te dafay nekk maire bu soobee Yàlla. Léegi nag nekkatul ay kii fii la dëkk, kii fii la far, waaye li nekk mooy benn candidat la ñu am, benn leader la ñu am, muy Mame Boye Diao. Loolu dañu bëgg mu leer. Ñun Kolda dañoo décider ànd ak moom. Ñun waa Ilel dañoo décider ànd ak moom. Ndax lu tax ñu décider ànd ak moom mooy ñun waa Ilel, ça fait plus de 12 ans ñu am adjoint au maire. Premier adjoint au maire, campagne ba campagne lañ koy gis ci koñ bi. Même suñuy ñaxtu duñ ko gis. Kooku dañ ko fi jëlee teg fi Mame Boye Diao ak Fabou Liggéey ak waa Ndiadène. Dama leen di invité, dama leen di wax programme yi nga xam ne bi ma ko bindee jox ko Mame Boye Diao, bi ma ko ko joxee, dafa ne ma dama ciy yokk lu bëri defar Kolda. Ci programme bi, programme baa ngi tudd DEMAC, développement municipal à Kolda. Ci développement boobu dañuy dimbali artistes yi, accompagner leen, dañuy dimbali cosaan ak aada, ndax loolu dafay jaay réew. Kankurang bi ñuy ñun nga xam ne ñun des fois dañ koy foowe, kankurang bi c'est reconnu international. Mame Boye pare na pour gën ko valoriser, chaque at ñu koy organiser, di ko xamal askan bi lan mooy njëriñu kankurang. Ren bu Mame Boye toogee, incha Allah, pare nañu ànd ak moom pour am espace public bu mag ci Kolda. Boo leen demee Thiès, am na li ñuy wax Place de France. Kolda amu ko. Ay at ñun ñuy sonal li ñuy wax ci face en face mairie bi dañ koy def. Mais ren bu Mame Boye toogee da koy def, ndax man programme bi ma bind, mu signé, ma signé, gëm naa ne dama koy accompagner ba mu yegg fa. Ñu ne Mame Boye dafay def programme li nga xam ne day mettre en budget, budget boo xam ne ni day dimbali mosquée yi ak église yi, réfectionnement mosquée yi, mosquée bu nekk mu am toilette, mosquée bu nekk mu am morgue boo xam ne ni tey bu nit làkkuwee ci guddi mën nañ ko fa denc. Yaatal mosquée yi, Gis nañu mosquée yi mu tabax fi Kolda, mais mosquée Kolda yëpp la fas yéene accompagner bu toogee ci maire bi. Mooy programme boo xam ne dañ ko bind, ficelé ko, jàngat ko, war ko séddale ci Sénégal ak Kolda. Mame Boye wax na ci li nga xam ne mooy mettre en place des comités de recensement des jeunes au chômage, proposer des solutions pour leur permettre de retrouver du travail plus tôt possible. Am na ay xale yu jàng, am xam-xam, nekk ci koñ yi. Ilel kan lañ fi embauché?